أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki, wa qul jaa alhaq wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Waaw, dañu bëggoon ñëw tuuti rek ngir leeral ab lent yi kii mooy comme d'habitude rek, lent yi Lamine Touré di doon indi ci fii nii, mu tuddee ko nag dars. Moom Lamine Touré, gis nañu lent yi muy indi démb aussi. Xam naa ne dégguñu audio yi yëpp, yaakaar naa ñaari audio lañ ci dégg, waaye gis nañu mbind mi te aussi waa comprendre nañu bu baax ban mawdu la doon wax moom Lamine Touré ak li mu bëgg wax ci mawdu bi. Mawdu bi mooy lu dem ci salaatu, lu jëm ci salaatu tarawih. Salaatu tarawih yu ñuy xam, yi ñuy def ci jàkka yi, di ko jëf ci mbooloo, mooy rek salaatu boobu boo xam ne Umar ibn al-Khattab moo ko sos, moo ko digal nañu ko def. Loolu la indi, mooy mawdu boobu la doon waxtaan moom Lamine Touré. Ci mawdu bi rek gis nañu comme d'habitude mu indi lii ba pare mu bëgg a wax ne chia yi ñoo wax lii bidaa la, bidaa bi Umar moo ko sos. Loolu la wax ci darsu bi. Mu ne chia yi ñoo ko wax, ñoo wax ne lii bidaa la, chia yi ñoo wax bidaa bi Umar moo ko sos. Mu wax loolu ba pare mu ne mu ne aussi chia yi aussi dañu nekk ci def lii muy salaatu tarawih bii nii bi Umar sos. Mu ne chia yi dañu ko def, dañu koy jëf, dañuy jëf loolu ca ñoom. Ñu gis nag mu indi yenn ci yenn riwaaya, mu indi fii riwaaya yi ñu gis rek mooy comme d'habitude, comme li ñu doon wax rek, kii après rek moo ko jàpp wallahi, te jahlul murakkab la nekk, moom moo ko jàpp wallahi. Su dul woon loolu moom fi lii moom fi mu nekk nii benn ci ñaar la war a def, dem jàngi wala mu ñëw laaj. Benn ci ñaar yii la war a def wallahi wallahi wallahi. Ndax nekk fii di bëgg a jàngale lii, di bëgg a jàngale loo xam ne dara la ci xamul, lii mooy poison rek, lii ay poson bu bon. Nekk di jàngale loo xam ne xamoo ci dara, da ngay indi ay njombi rek. Chaque jour soo ñëwee da ngay indi lu gën a grave li nga indi woon lu passé. Même tey nii darsu bi nii mu bëgg a wax li dem ci salaatu tarawih, mu indi yenn riwaaya, mu bëgg a wax ne ci chia yi muy ci mazhab ahlal bayt dañu wax ne salaatu boobu dagan na, nit mun na ko def wala dañu koy def. Xam nga lii mooy après rek, mooy ko xamul dara mooy waxee ni wallahi. Ndax lu jëm ci mazhab, nit suy wax ci mazhab, ñi xam lan mooy mazhab xam nañu mazhab duñu ko waxee ni. Même mazahib yépp la wax, même fa fi ahlu sunna, ci ahlu sunna fi muy wootee foofu la bokk. Li jëm ci mazhab du ni du dem rek indi benn riwaaya, mu ni riwaaya bi ñii ñoo ko riwaaya, ndax loolu nag mooy seeni mazhab, loolu mooy dañu koy def. Mazhab du noonu. Ñëpp xam nañu sooy wax lu jëm ci mazhab xam nañu fan la ñuy delloo. Même suñu joxee benn misaal rek mooy mazhab Malik. Xam naa ñu bari fii ay malikit lañ. Imaamu Malik, imaamu Malikin moom moo bind Muwatta Malik. Kitaabu boobu kitaabu ahadis la, ci ahadis la dugal wala ahadis la indi ci Muwatta Malik. Est-ce que ku bëgg a wax ci mazhab Malik day dem ci Muwatta rek di indi ahadis di wax ne Malik moo bind téere bi, ahadis hadis bi ñëw na ci Muwatta, lii mooy mazhab Malik? Est-ce que nii lañ koy defee? Su nii ñëpp xam nañu Malik ci Muwatta Malik am na ahadis yu bari yu nekk ci Muwatta. Ahadis boobu du ahadis yi boobu, du ahadis yooyu mooy mazhab bi. Mazhab bi suñu bëggoo del, suñu bëgg dellu ci mazhab Malik, dañuy jëm ci fatawa yi Malik def, foofu la ñuy dellu ñu xam lii mooy mazhab bi. Kenn du dem ci Muwatta rek di indi ay ahadis di wax ne ahadis bi Malik moo ko riwaaya, kon lii mooy mazhab Malik. Kenn du def loolu, ndax mazhab lu noonu. Mazhab tariqa la, yoon la, yoon bi nit di jaar. Kon même ci mazahib ahli sunna yi, soo bëggee wax dara ci lu jëm ci mazhab, du nii la ñu koy waxee. Doo dem rek ci kitaab boo xam ne imaamu Shafii moo ko bindi, nga gis foofu benn riwaaya, nga jël riwaaya bi nga ne nga wax ne lii mooy mazhab Shafii.
Doo dem ci Muwatta Malik nga jël fa benn riwaaya nga ne lii mooy madhab Malik, du noonu. Xam nanu istinbaat la ñuy def, te xam nanu madahib yi, madhab boo gis am na usulul istinbaat, te madhab mooy yoon rek, madhab mooy yoon. Te ñëpp xam nañu benn nit mënul jëlandoo ñaari yoon ba ñetti yoon, mënul jëlandoo yoon yu bari, benn yoon ngay jël. Moo tax suñuy wax madhab, su fekkee ay riwaayaat ñëw nañu di am wuute, madhab bi benn lay jël. Loolu la ñuy wax lii mooy madhab bi, lii mooy qawlul mu'tamad, loolu la ñuy wax lii mooy madhab bi. Kon ku xam dara ci li jëm ci madhab du defee comme kii nu muy def, même ci madahib ahli sunna laay wax de, waxuma la ci madhab ahlul bayt, ndax madhab ahlul bayt bokkuñu atte ak madahib ahli sunna yi. Ndax ci madrasat ahlul bayt nit ki da ngay nekk benn ci ñett, da ngay nekk mujtahid. Képp koo xam ne am na daraja ijtihaad, am na daraja nekk mujtahid, kooku daganul ci moom mu dellu fen, moom mooy defal boppam istinbaat, mu nekk mujtahid. Lii ci mazhab ahlul bayt foofu, lii ngay fekk foofu. Ku am daraja ijtihaad du nekk muqallid, daganul ci moom, wala mu nekk muxtaat, loolu am na ni ñu koy jàngalee, xam nañu ko. Wala mu nekk muqallid, muqallid daganul ci moom bugg a dem comme nii li Lamine Touré di def, dem ci riwaaya yi di indi di def istinbaat. Muqallid du def noonu. Muqallid da ngay delloo ci mujtahid, mujtahid boo xam ne ku dund la, ci kooku ngay delloo ci fatawa yi kooku di def, loolu ngay jëfee say ibadat. Mazhab ahlul bayt nii lay doxee. Naka la nit di demee rek di indi riwaaya mu ne lii mooy mazhab ahlul bayt, ñoom it wax nañu li wala après rek moo jàpp ki. Même fi ñuy delle ci mujtahidiina yi, même foofu du dem rek ci téere yoo xam ne téere riwaaya rek nga bëgg a wax ni non. Risala amali, mujtahid risala amali lay def, ci risala amali boobu lay def fatawa yu muy ubbi. Lu mu def istinbaat ci kitaabu ak sunna, ci risala amali la koy def. Bépp mujtahid boo gis ci risala amali yam la ñoo xam ne ñi def taqlid ci moom, foofu la ñuy dellu. Du nii ni ngay def nii, du nii de, du nii. Après rek moo la jàpp wallahi. Waaw, même moom riwaay yi muy indi mu bëgg a wax ne ci boroomi xam-xam chia yi la jëlee riwaay yooyu, mooy ci kutubu, yaani ci kutubu chia yi. Soo gisee riwaay yi li ñuy wax ak moom li muy wax dafa mel ni Yàlla ak yaali wallahi. Riwaay bi ñu jàpp bii nekk bi mu jàpp fii rek, bii dafa wax saraxatan, wax bu leer. Lii nag la bëgg a wax ne chia yi ñoom ñoo wax li, te fekki du chia yi ñoo wax li. Lii moo am, moo tax jullit ñi ñépp ñoo ko wax. Comme riwaaye bi mu waxee ni def salaatu tarawih def ko ci mboolo, loolu fi zamani xilaafati Omar, aywa, lañu ko sos. Te Omar ibn al-Khattab moo ko sos, moom ci boppam moo wax ne lii bidaa la, li qawlihi nicmati lbadaatu haadihi, lii Omar moo ko wax. Mu continuer muy xilaafa bi nag bayna madrasatayni, muy madrasata yaani ahlal bayt ak madrasata as-sahaba, muy mazhab ahli sunna, mazahib ahli sunna. Mu ne ñoom seen xilaafa mooy ci mashruu, muy est-ce que bokk na ci sharia def jamaa, muy salaatu tarawih boobu def ko jamaa. Mu ne ahlu sunna dañoo wax ne loolu mashruu, dañu ko war a def. Ñu tuugoo nag ci li Umar ibn al-Khattab defoon wala li Umar digaloon, ñu tuugoo foofu ñu def ko mashru. Mu ne nag wa amma madrasatu ahlal bayt, su dee mazhab ahlal bayt, ñoom dañu wax ne def iqaama hadihi naafila jamaa, naafila boobu mooy naafila yu ñuy def, muy qiyaami leeli yu ñuy def ci weeru koor, def ko jamaa, ko amrun la alaqata lahu biddin, ko amru boo xam ne yaani def ko jamaa loolu bidaa la. Lii moo nekk ci téere bi mu njëkk indi bii ni El kitaabu salaatu tarawih sunnatan masrua aw bid'atan muhdatha. Loolu moo nekk foofu. Soo continuer mu toppal ci beneen téere, salaatu tarawih hiya salaatu nafila jamaa fi layali sahru ramadan wa summiyat bi tarawih li annahum kaanu yastarixuuna bayna kulli taslimatayni wa lam takun fi zamani nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tusalli jamaa wa awwalu man jamaa annaasa fiha ala imamin huwa Umar ibn alxataab. Téere boobu wax bii bi mu indi fi mooy salaatu tarawih boobu nekkul woon dañu koy def ci yaani dañ koy def ci mbooloo ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Awwalu man jamaa annaasa fiha ala imamin, ku njëkk a def muy ku njëkk a booloo nit ñi mu defal leen benn imaam ñu julli salaatu boobu, kooku Umar ibn al-Khattab. Gis naa ni lii la bëgg a wax, fiya yi ñoo ko wax, lii jullit ñi ñëpp ñoo ko wax, ndax lii moo am. Moo tax jullit ñi ñëpp moo ko wax, jullit ñi ñëpp wax di, ndax lii moo ko am. Li naa loolu noonu la mbir mi demee. Incha allah dinañ won jullit ñi ñëpp lii lañu wax. Def ko nag jamaa, loolu bidaa la. Moo bëgg a wax ne chia yi ñoo ko wax, loolu aussi jullit ñi ñëpp ñoo ko wax, ndax ki ko sos mooy Umar ibn al-Khattab, moo ko njëkk a wax, moo njëkk a wax ne lii bidaa la. Waaw, gannaaw loolu mu indi beneen riwaaya, mooy Tahdibul Axbaar, riwaaya bi mu indi foofu bii wax ne an abana an Abdirahmani ibni abi Abdillahi an abi Abdillahi alayhi salaam qaala salli bi ahlika fi ramadan alfarida wannafila fa inni afaaluhu. Xoolal lii laa waxoon, riwaaya mu indi, li riwaaya yi di wax ak moom li muy wax dafa mel ni Yàlla ak yaay. Riwaaya yi waxul lu jëm ci salaatu tarawih yu ñuy jëf comme ni Umar digaloon nañu ko defee, mooy def ko ci masajid. Riwaaya yi day wax ak kuy julli salaatu boobu muy qiyaami leyli ci néegam, comme ni ko yonent bi digal, kuy julli ci néegam, kooku la riwaaya yi di waxal, waxul ak lu jëm ci tarawih. Ay benn ci riwaaya yi waxul lu jëm ci tarawih. Gannaaw bi mu waxee riwaaya yi ba pare mu ne aywa alxadiisu thani wa thamanuun muwassaq ka saxiix. Mu taxaw foofu mu ne hadis boobu hadis bu wér la. Lii mooy jahlu bi, lii lañ doon wax jahlul murakkab moo dal ki. Ndax chia yi suñu la waxee hadis bii muwassaq la, loolu mooy lan? Loolu moo firi lan? Fépp foo gis moo ñu wax la hadis bii muwassaq la ci sanad bi, daa fekk am na ñi ku nekk ci sanad bi moom aadil la, waaye nekkul, bokkul ci mazhab imamiya, muy bokkul ci mazhab ahlal bayt. Loolu mooy tax ñu wax hadis bi muwassaq la. Lan mooy hukmu hadis muwassaq su ñëwee di def ixtilaaf ak hadis boo xam ne bu wér la? Lan mooy hukmu bi? Hukmu bi hadis muwassaq bi dañu koy bàyyi, ñu jël hadis boo xam ne bii bu wér la, mooy hadis sahih. Lii après rek moo la jàpp ngay taxaw di wax ni hadis bi muwassaq sahih, muwassaq sahih. Lii yëpp après moo la jàpp wallahi. Waaye li ngay wax ni mooy riwaay yi ngay indi ni, même riwaay yi lu ñuy wax ak yow loo bëgg a wax def mel ni Yàlla ak yaay. Riwaay yi waxuñu lu jëm ci salaatu tarawih, waxuñu lu jëm ci def jamaa salaatu boobu mooy xiyaami leeli def ko ci masajid. Riwaay yi waxuñu loolu. Riwaay yi kuy julli ci kiram, kuy julli ci néegam, comme ni ko yenant bi digale, yenant bi ñoo digal jullit ni nañu julli salaatu boobu ci seenu néeg. Loolu yenant bi moo ko digal. Kuy def loolu nag, riwaay yi ci kooku la ñu waxal, waxuñu kuy def tarawih di def ko ci masajid. Lu tax nag nga indi ko di bëgg istidlaaloo nga ne mu ni mu ngi wax fii nañu ko def ci nañu kooku na julli mbokkam, nga bëgg a wax ni lii mooy salaatu tarawih, lii mooy salaatu tarawih. Salaatu tarawih bi ñuy wax mooy lan? Muy ñi Umar fekkoon ñi julli ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def faraada, yaani kii julli kii, kii julli fii, kii julli fii, mu boole leen ñoom ñépp, mu defal leen benn imaam ci jàkka ji, comme ni ñuy defee faril, yaani faraid, comme ni ñuy defee salaatul, yaani comme ni ñuy defee julli ci julli juróom yi ñuy def ci chaque jour.
Mu defal leen comme noonu, mu jëlal leen benn imaam, mu jiital leen imaam boobu, ñeneen ñi ñépp topp ci imaam boobu. Li muy salaatu tarawih yi ñuy wax, riwaay yi ngi indi ci loolu la ñuy wax. Wallahi lii mooy xiyaana ilmiya bu wér, bu wér. Lii mooy tax, moo tax ma wax ne li ngay def nii poison bu bon la, wallahi. Ndax li ngay jàngalee ni loolu après la, après nga bëgg a jàngal. Bi nga dégg, bi nga jëlee riwaaya bi ba pare, sa wax bi ci topp mooy vocal bi ci topp. Li ma waxoon rek, riwaayaat yi ngay indi ak yow li ngay wax dafa mel ni Yàlla ki yaa. Da ngay indi riwaaya yi nga teg leen ba pare, yow nga nekk di wax lu la neex ci sa bànneexu bakkan, nga koy jëlee ci sa xol, sa xol boo xam ne da nga ci feesal del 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 ay iñaan, da nga ci feesal del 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 sa xol buxdu yi jëm ci ahlal bayt. Wallahi loolu moo la dal, du leneen. Même ci vocal bi, képp ku déglu vocal bi, bi muy jeexale nga ne riwaaye bi tuumal nañu imaam bi ñaari mbir. Nga ne bu njëkk bi tuumal nañu imaam bi, ñoom siya yi tuumal nañu imaam bi day fen. Ana loolu? Ana loolu? Ana loolu ci yii mbind fi ñuy tuumal imaam bi day fen? Loolu kay yow fenkat bi, yow yaa ko tuumal imaam bi. Nga wax loolu ba pare nga ne tuumal nañu imaam bi dafa def nifaaq. Ana loolu ci mbind mi? Loolu kay yow koo xam ne sa xol dafa fees del del loolu, yow yaa koy tuumal imaam bi. Waaye loolu amul ci mbind bi, yow yaa koy sos, yow yaa nekk di ko fen, yow yaa nekk di fen ci ñoom loolu. Waaye loolu kenn gisi ko ci biir mbind. Moo tax ma wax ne bind yi ngay indi sax, ku bàyyi xelam, koo xam ne ndofum taaxsu bi jàpp ko, su xoolee bind bi, su xoolee bind yi ngay indi, mu déglu li ngay wax, day xam ni li ngay indi ci bind bi ak yow li ngay wax dafa mel ni Yàlla ak yaay. Wallahi bu'dal mashriqayn. Da ngay indi bind bi mu jaar gauche, mu jaar droite, yow nga jaar gauche, di wax lu la neex. Da ngay tibb sa yaani sa xol, da ngay waxee lu nekk sa xol, loolu nga bëgg a génnee, nga koy waxee comme ça, comme li nga wax ci audio bii nii rek, comme li nga wax ci audio bii nii rek. Soo gisee riwaaya bi nga ci toftal mooy bi topp ci loolu, mooy bi ngay waxee bi isnaadihi al ashaabi ilayha wa fi qibaliha riwayatin uxra, ay fa baaduha yadullu ala jawaazi jamaa. Ma gis nga def foofu sa benn baram. Lan moo ci topp? Ar rajulu maa ahlihi fi baytihi fi nafilati sahri ramadan kama fi sahifati Abdurrahman. Loolu nga gis foofu de, ar rajulu maa ahlihi fi baytihi. Lii mooy salaatu tarawih. Ar rajulu maa ahlihi fi baytihi, lii la Umar dégaloon. Lu ñuy wax Umar moo ko sos, Umar ibn al-Khattab. Lu ñuy wax lii bidaa la, Umar ibn al-Khattab moo ko njëkk a wax, moo njëkk a wax ne lii bidaa la. Loolu mooy ar rajulu maa ahlihi fi baytihi. Loolu mooy nit ki di nekk ci néegam, muy julli ak famiyam, mooy ak jabaram wala ak ay doomam. Lii laa doon wax, lii ab réer la wallahi. Ngay indi bindi li bindi, ngay indi ay riwayat, même li riwaaya yi di wax ak li ngay wax bu amal masriqayni, wallahi dafa wutee lool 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 lool. Même su fekkoon riwaay yi ngay indi nii wer nañu, même su fekkoon riwaay yi ngay indi nii lii mooy mazhab ahlal bayt, même su fekkoon loolu moo am, li riwaay yi di wax ak yow li nga bëgg a wax dafa wute lool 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 wallahi. Même riwaay yi ngi indi noonu, ar rajulu ma ahlihi fi baytihi fi nafilati sahri ramadan, li nga gis foofu lii mooy tarawih yi ñuy wax. Te même riwaay yi soo leen toppee, ñoom dañuy wax ba mu leer nañ li ñuy wax ak li ñuy wax lii bidaa la, te loolu kenn du ko def, duñu ko def. Loolu duñu ko def, kenn du ko def. Waaye léegi nag dañuy jëm ci kutubu ahlu sunna, ñu xool li ngay wax. Mooy nga ne chia yi ñoo wax ne salaatu tarawih Umar ibn al-Khattab moo ko sos, ci loolu bidaa la. Nga ne chia yi ñoo ko wax. Dañuy jëm ci téere ahlu sunna yi, ñu xool Est-ce que chia yi ñoo ko wax wala jullit ñi ñoo ko wax? Ndax loolu moo am. Fi ñuy commencé mooy Sahihul Buxaari, téere boo xam ne moo gën a wér ginnaaw Qur'aan ci ahlu sunna. Su ñu demee ci kitaabu salaatu tarawih, baabu fadli fi man qaama ramadan. Su ñu demee foofu ba ñu ñëw ci ki ñuy wax yani Abdurahman ibn Abdul Qaari, annahu qaal, moom moo nekk di wax, mu ne: xarajtu maa Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu leylatan min ramadan ila al masjidi. Mu ne man ak Umar ibn al-Khattab génn nañu, man ak moom, benn guddi ci weeru koor, ñuy dem ila al masjidi, ci jàkk Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa ida annaasu awdaau mutafarriquuna, yusalli rajulu li nafsihi wa yusalli rajulu fa yusalli bi salaatihi arrahb. Mu ne ñu gis nit ñii di julli, ngay gis kenn di julli di julli boppam, ngay gis keneen di julli, ñeneen di topp ci moom. Bi ñu gisee loolu, mu ne fa qaala Umar, Umar wax ne: inni ara, man dee gis na. Fii ngay xamee lii ra'yu Umar la, lii Umar moo ko gisee, mu jël ko. Umar moo ko gisee noonu, Umar ibn al-Khattab moo ko gisee noonu, mu jël ko, mu jël décision boobu mu def ko. Mu ni Umar wi inni ara, Umar ne inni ara law jamaatu haulaai ala qaari'in wahidin la kaana amsar. Man de demaa gis ne ñii ñépp su ma leen booloon, su ma leen boole woon, ma jëlal leen benn nit koo xam ne mun na jàng alquran, ñu topp ci kooku, loolu moo gën. Mu ne summa azama, foofu rek mu jël décision boobu. Fa jamaahum ala Ubay ibn Kaabin, mu boole leen ak ki ñu saabi jalil ki ñu Ubay ibn Kaab, ñu boole leen ak kooku, mu jël kooku mu defal leen kooku moo leen di jiite. Aywa, mu ne summa xarajatu maahu laylatan uxra, gannaaw loolu ma génne ak moom, man ak Umar ñu génnee beneen guddi. Wannaasu yusalluuna bi salaati qaari'ihim, ñu fekke nit ñi di julli di to di nit ñooñu dañuy topp bi leen Umar, yaani bi Umar bi leen Umar tànnaloon pour moom mu ne leen jiite di leen jàngal, mooy Ubay ibn Kaab. Mu ne qaala Umar, bi Umar gisee loolu mu ne ni'matul bidaatu haadihi, bida bi moo rafet, mu rafetal bida boobu, mu ne bida bi ak bida bi moo rafet. Mu continué nag mu ne wallati yanaamuuna anha afdalu min allati yaquumuun. Mu ne lii li ñuy def nii wala jullit bi ñuy def nii, yanaamuuna anha afdalu min allati yaquumuun, suñu nekkoon suñu demoon tëddi nelaw fi ñuy nekk nii, suñu demoon tëddi nelaw, loolu moo gan li ñu nekk fii di taxaw ci heure bi. Mu ne nag yuridu axiri leyli, lu tax mu wax loolu? Ndax dafa bëgg a wax ne qiyaamil leyli def ko ci axiri leyli, muy def ko ci ginnaaw, muy bi guddi bi demee ba mu bëgg a jeex, def ko loolu moo gën a baax. Mu ne wa kaana annaas yaqumuuna awalahu, mu ne ñi li mu defoon salaati tarawih boobu, nit ñi dañuy nekkoon di ko def ci commencement guddi gi, mooy comme ni nit ñi di ko defee léegi rek, bi ñu jullegee ba pare rek ñu toftal ci salaatu tarawih boobu. Lii Sahihul Buxaari la. Gis nga fii suñu xoolee fii ni fiqhul hadis bi, inni ara, lii ra'yu Umar moo fi nekk. Léegi nag suñu demee ci téere bi al ahadith al Muxtaar wala al mustaxraj min al ahadith al Muxtaar, da ngay gis foofu anna Umar amara, yani amara Ubayyan an yusalli binnaas fi ramadan. Umar digal na Ubay Ibnu Kaab ngir mu jullee nit ñi ci weeru koor. Fa qaala inna annaasa yasuumuuna annahaara wala yuxsinuuna an yaqra'u. Mu ne nit ñi dee nekkoon nañu di woor ci bëccëgu weeru koor, waaye mënuñu jàng alquran comme ni mu ware. Mu ne fa law qaraata alqurana alayhim billeyli, waaye yow Ubay soo nekkoo woon di leen jàngal qur'aan ci guddi gi, loolu de day baax. Comme riwaaya bi ñëw ci Sahihul Buxaari ni mooy waxee rek, mooy summa azama ay fa jamaahum ala Ubay ibn Kaab. Gannaaw bi mu jëlee décision boobu, mu jël Ubay ibn Kaab pour mu jiite nit ñi. Gannaaw bi Umar waxee li, lan la Ubay tontu? Ubay bi mu jël pour mu jiite nit ñi, bi mu buggee def Ubay di julli nit ñi di leen jàngal alqur'aan, est-ce que day woy day def woo Ubay rek mu jiite nit ñi? Daa am lu Ubay wax, moo tax ñu indi lii ni pour leeral loolu. Gannaaw bi Umar ibn al-Khattab waxee loolu, Ubay ibn Kaab def koo tontu, muy fa qaala ya amir al muminin. Ubay ibn Kaab wax ko ne Yow yaa Umar, yaa amirul muminin, haada lii nga ma digal de shay'un lam yakun, li nga digal, li nga ma digal pour ma def ko de, lii de nekkul woon lu am, lii daawuñu woon ko def. Lii la Ubay tontu, la Ubay Ibnu Kaab tontu Umar, lii nga bëgg ma def ko, lii kenn mësu ko def, daawuñu woon ko def, yow nag yaa ngi may digal ma def. Fa qaal Umar ibnu Alxataab tontu Ubay mu ne qad alimtu, wallahi xam naa lii daawuñu woon ko def, lii kay kenn mësu ko def, walakinahu ahsan, waaye nag lii lu baax la, ay fa salli bihim 20 rakaa, ay walla fa salla bihim, mu digal Ubay Ibnu Kaab, Ubay julli leen 20 rakaa, mooy 20 rakaa, Ubay julli leen loolu. Fii da ngay gis fii même bu Umar ibn al-Khattab bëgg jël Ubay Ibnu Kaab mu def ko imam, Ubay Ibnu Kaab def ko wax ni lii amul woon, lii daawuñu woon ko def. Lii la Ubay njëkk a wax Umar, lii la ko tontu. Même Umar ibn al-Khattab nee na qad alimtu, man kay xam naa lii daawuñu woon ko def, waaye dama ko gis mu baax rek, moo tax ma wax nga def ko. Mooy raayu Umar moo nekk noonu. Suñu demee ci Fathul Baari ci sarhu hadis bii nii, mooy bi ñëw ci Sahihul Buxaari bu Ibnu Hajar al Asqalaani, juzu 4 safa 219. Suñu demee foofu bi Ibnu Hajar al Asqalaani bi muy fir hadis boobu, mu ne qawluhu fa xaraja laylatan, mu ne fii fi kii waxee ni ñu génn benn guddi, ay wannaasu yusalluuna bi salaati qaari'ihim, ñu fekk nit ñi di julli kooku ki leen jiitu, muy ki leen jàngal, muy ay imaamuhum almazkur, muy imaam seeni imaam boobu bi ñuy wax muy Ubay Ibnu Kaab. Moom Ibnu Hajar al Asqalaani mu ne wa fiihi ash'ar, fii nii da ngay gis bi anna Umar, da ngay gis fii ni kii di Umar Ibnu al-Xattaab kaana laa yuwazibu ala salaati maahum, moom nekkul woon di jullandoo ak ñoom, moom kay digal na leen nañu julli julli bii nii, nañu def salaatu tarawih fil jamaa, waaye moom nekkul woon di julli ak ñoom, moom daawuñu woon julli ak ñoom, moom kay digal na leen rek ñoom ñu ngi def, waaye moom daawuñu julli ak ñoom. Mu ne waka annahu, dafa mel ni kaana yara, dafa mel ni moom Umar dafa gisoon anna salaata fi baytihi, julli ci néegam, ndax loolu la Yonent bi digal, moom dafa gisoon julli ci néegam, wala siyama fi axiri leyli afdal, moom Umar dafa gisoon julli ci, dafa war a julli ci néegam, te dafa koo war a def qiyaamil leyli, dafa koo war a def, dafa war a xaar ba guddi bi dem ba xaaj ba bëgg a jeex, foofu la ñu war a def qiyaamil leyli. Même Umar loolu la gisoon, dafa xam ne lii moo gën a baax, li gën a baax loolu loo xam ne Yonent bi loolu la digal, Umar ibn al-Khattab ci boppam loolu la doon def, même digal na nit ñi nañu def nii, waaye moom loolu la doon def. Kan moo wax li? Ibnu Hajar al Asqalaani moo wax li. Soo demee ci Fathul Baari juzu 4 safha 219, da ngay fekk foofu wax bii bi ñuy wax ni. Suñu demee ba léegi ci Sahihul Buxaari, dañuy xam ne salaatu tarawih bi ñuy wax ni, bi ñuy defee spécialement pour Ramadan rek, dañuy xam lii bidaa la. Ndax ci hadis bi, gannaaw bi mu waxee hadis bi ba mu jot suñu yaay Aïsa, suñu gisee hadis bi rek, an Abi Salama ibn Abdirrahmani annahu sa'ala Aïsata radiyallahu anha, ki ñuy wax Abi Salama, yaani Abi Salama ibn Abdirrahmani, kooku nekkoon na di laaj suñu yaay Aïsa, mu ne kayfa kaanat salaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi Ramadan. Mu laaj ci yaay suñu yaay Aïsa, mu ne naka la Yonent bi daawoon julli ci weeru koor, lan naka la doon julli moom Yonent bi. Fa qaalat, suñu yaay Aïsa tontu ko ne ma kaana yazidu fi ramadana wala fi gayriha ala 11 rakata. Yonent bi ci Ramadan ak lu dul Ramadan, qiyaam leyli moom da koy def rek, da koy def ci Ramadan, da koy def lu dul Ramadan. Te Ramadan ak lu dul Ramadan yépp 11 rakka rek la doon def moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy qiyaamil leyli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi Umar digal Ubay Ibnu Kaab mu julli leen, ñaata rakka la leen julli? Yani 20 rakka. Suñu yaay Aysa mu ngi nii leeral Yonent bi daawuñu julli lu ëpp 11 rakka.
Mu nekk Ramadan, mu bañ a nekk Ramadan, loolu rek la doon julli moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom la doon julli moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu continuer hadis bi ci topp boobu aussi ci Buxaari lañu koy fekk, an Zayd ibn Thabitin radiallahu anhu. Kooku mu ngi nii di ñu wax naka la Yonent bi daawoon def salaatu, muy daawoon julli ci weeru koor. Mu ne qaala ihtajara rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xujayratan ma yaani muxassafatan aw xasira. Mu ne Yonent bi amoon na place boo xam ne comme mun nañu ko firee noonu rek, ndax mu ne Yonent bi dafa joloon place boo xam ne dafa koo def spécialement fu ñuy defee qiyaami layla, def ko joloon place su xaas mu julle foofu ci place boobu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli fiha, Yonent bi génne pour julli foofu. Fii am na li ñu war a comprendre fii aussi, ndax Yonent bi daawoon julli gee, su julli gee ba pare day ñibbi, mu xaar ba guddi bi dem ba waaj a jeexal, mu doog a génne pour def qiyaamul layl, ndax loolu mooy sunna. Nii la Yonent bi daawoon def, daawu ko woon def comme ni ñuy gisee lii salaatu tarawih yi ngeen di wax yéen, comme ni ngeen koy defee, da ngeen julli gee, su ngeen pare ngeen toftal ci salaatu tarawih. Lii Yonent bi daawuñu ko def. Xool leen, dafa wax ne fa xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli fiha, Yonent bi génne pour julli foofu, palaasu xaas bi muy jëlal boppam pour def foofu qiyaamul layl. Mu ne nag fa tatabau ilayhi rijaalun, fa tatabau ilayhi rijaalun wa jaa'u yusalluuna bi salaatihi. Gannaaw bi Yonent bi génne di julli foofu, am ñoo xam ne ñu ñëw topp ci moom, ñu bëgg julli ci julleem, ci julli bi muy julli ñu topp ci moom. Mu ne summa jaa'u laylatan fa xadaru, mu ñëwaat beneen guddi, nit ñi ñëwaat aussi. Mu ne wa abtaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam falam yaxruj. Gannaaw bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gisee loolu, aywa, falam yaxruj, mu toog mu bañ a génn, falam yaxruj ilayhim. Gannaaw bi Yonent bi toogee génn wuñu ci ñoom, mu ne fa rafa'u aswaatahum wa xasabul baab, ñu nekk foofu di yuux ñoom sahaaba yi, di yuuxu di salli ci buntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa xaraja ilayhim, Yonent bi génnee ci ca ñoom muxada, yaani muxdaban, mu nekk ku mer, mu génn ci moom Yonent bi mu ngi mer ndax li ñuy def. Mu ne fa qaala lahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi wax leen ma zaala bikum sani'ukum hatta zanantu annahu sa yuktabu alaykum. Mu ne li ngeen doon def nii, seen yëf, seen jëf yi ngeen doon def nii, dama ragaloon sax lii mu nekk farilla ci yéen, mu faratal ci yéen. Mu ne fa alaykum, xool leen bu baax Yonent bi mooy wax, mu ne fa alaykum bisalaati fi buyutikum, man de digal naa leen na ngeen julli ci seen néeg, digal naa leen dem leen ngeen julli ci seen néeg. Li Yonent bi moo ko fa alaykum bisalaati fi buyutikum fa inna xayra salaati almar'i fi baytihi illa salaata almaktuba. Na ngeen xam ne jépp julli bi nit di julli, julli bi muy julli, julli bi mu julli ci néegam moo gën a baax, moo ëpp solo julli ñi yépp, xanaa lu dul julli joo xam ne ak julli farilla yi mooy julli juróom yi, lu dul julli ñooñu, bépp julli bi nit di julli ci néegam, julli boobu moo gën a am tiyaab. Lii Yonent bi moo ko digal. Kon lii la Yonent bi digal, lii mooy sunna, lii mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy sunna? Li Yonent bi digal, lii la Yonent bi digal, dafa digal nit ñi nañu julli ci seen néeg. Lii fan la ñëw? Ci Sahihul Buxaari. Riwaaya bi ci topp aussi loolu lay wax, mooy riwaaya bu Zayd bun Saabit boobu, comme bu njëkk bii lu muy wax rek, bii aussi loolu lay wax. Ci riwaaya bi nii da ngeen gis foofu Yonent bi fi muy waxe gannaaw bi mu génne woon, ñu topp ci moom, mu toog mu bañ a génn. Waaye bi mu ñëwee moom Yonent bi di wax ak ñoom, lan la wax? Dafa wax ne qad araftu alladi raaytu min saniikum, man de xam naa te gis na li ngeen doon def nii. Lan la Yonent bi teg ci loolu? Mu ne fa sallu ayyuha nnaas, ay waa nit ñi, Julli leen fi buyutikum, na ngeen julli ci seenu nekk. Qiyaamil leyli, def leen ko ci seenu nekk. Lii la Yonent bi digal. Fa inna afdala salaati yaani salaatul mar'i fi baytihi illa al maktuba. Jullit bi gën a baax mooy julli bi nit ki def ci néegam, lu dul julli juróom yi. Lii la Yonent bi digal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon lii mooy sunna, lii du chia yi ñoo ko wax, lii Yonent bi moo ko wax. Julli ci néegam loolu mooy sunna, lii du chia yi ñoo ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo ko wax, moom moo ko digal, moom moo ko digal. Fa sallu, fa sallu la Yonent bi wax, ayyuha nnaas, bàyyiwul kenn. Lan moo gën a leer lii? Lii ci Sahihul Buxaari la ñëw de. Lan moo ko gën a leer? Yonent bi mu ngi nii di digal nit ñi, mu ne leen na ngeen julli ci seenu néeg. Lii la Yonent bi digal. Yonent bi bi muy digal li, lan moo xewoon? Dafa génnoon di julli, sahaaba yi bëgg a topp ci moom. Loolu la doon tere moom, dafa leen doon tere loolu, mu digal leen nañu des ci seenu néeg ñu julli foofu qiyaami leyli. Aw gannaaw loolu suñu demee ci Sahih Muslim ci boppam, kitaabu salaatul musafirin, baabu targibi fi qiyaami ramadan wa huwa tarawih. Noonu la waxi unwaan bi. Ci riwaaya bi ñu indi fii nii, soo jëmee ci riwaaya boobu, an Abi Salama an Abi Hurayra qaal, Abi Hurayra mooy wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yuragibu fi qiyaami ramadan, nekkoon na di soññu nit ñi pour ñu mun a taxaw ñu def qiyaami ramadan, mooy nawaafil weeru koor. Ñu soññu nit ñi nañu ko def. Moom da koy def même lu dul ko weeru koor. Su weeru koor ñëwee aussi day gën a soññ nit ñi nañu ko def. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa woon na di soññ nit ñi min fi qiyaami ramadan min gayri an ya'murahum fihi bi azima. Aywa, nekkul nag di leen digal di ko def comme farilla, nekkul woon moom yonent bi di ko def noonu, déedéet, di leen soññ rek, di leen wax ne nañu ko def rek. Fa yaqul, nekkoon na di wax, man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp koo xam ne taxaw na def na qiyaam ramadan mu ànd ak imaan, mu bugg mu def ko ngir Yàlla fay ko, ngir mun a am pay bu baax ca Yàlla, kooku de Yàlla da koy baal li njëkk ci bakkaar, muy li mu defoon ci bakkaar balaa muy def loolu, Yàlla da ko baal bakkaar yooyu. Mu continuer mu ni fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal amru ala dalik. Yonent bi génn na àdduna, mbir mi noonu la mel. Lan naka la mbir mi mel? Naka la mbir mi mel? Maa yonent bi daa woon na soññ nit ñi nañu taxaw def qiyaamil layl, waaye defu ko comme farilla. Fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal amru ala dalika, summa kaana al amru ala dalika fi xilaafati Abi Bakrin. Même bi Abi Bakri ñëwee, mbir mi noonu la continuer, dara xewul lu bees. Wa sadran min xilaafati Omar, même ci commencement xilaafa Omar ala dalika noonu la meloon, dara xewul ci commencement ba mooy xilaafati Omar. Ñu indi nag beneen riwaaya, Musnad Ahmad ibn Hanbal, juz 2 safha 289, an Abi Hurayra qaala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuraghibu annaasa fi qiyaami ramadan wa yaqulu, comme riwaaya bii rek, man qaamahu imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Lan la ci toftal? Mu ne walam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jamaa annaasa ala alqiyam. Yonent bi nekkul woon di dajalee nit nii ngir nu jëf lan, ñu def salaatu tarawih yi ngeen di wax. Lii yonent bi daawuñu woon ko def, bal di ko teree sax, day wax nit ñi nañu julli seeni kër. Lii Musnad Ahmad leeral na loolu. Li Muslim wax fii, fa tuwuffiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal amru ala dalik, summa kaana al amru ala dalika fi xilaafati Omar. Ban amru moo nekkoon ci ni mu nekkoon? Amru boobu mooy walam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jamaa annaas ala alqiyam. Moom nekkul woon di woote nit ñi pour ñu def loolu jamaa comme ni ko Omar defee.
Yenent bi defu ko woon. Lii mooy nekk nii de. Walam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jamaa annaas ala, yaani jamaa annaas ala alqiyam. Bu ñu continuer ba léegi ci Sahih Muslim, riwaaya bi ci topp, an Anas radiallahu anhu qaal, Anas mooy wax, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli fi ramadan, yenent bi nekkoon na di julli ci ramadan. Fa jiitu, man mii ma ñëw, fa qultu, yaani fa qumtu ila janbihi, ma taxaw ci wetam. Wa jaa rajulun axar, beneen nit ñëw, fa qaama aydan, kooku taxaw. Hatta kunna raxsan, ñu nekk di taxaw ci wetu yenent bi di topp ci moom ba ñu nekk ay mboolo, ay mboolo. Mu ne falamma xassa nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anna xalfahu, bi yenent bi yëg ñu ngi ginnaawam, ay jaala yatajawwazu fi salaati summa daxala raxlahu fa salla salaatan la yusalliha indana. Bi yenent bi yégee loolu rek day jóg dem, mu dem mu nekk di julli moom kese. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yëgee ñii ñëw nañu pour bugg a topp ci moom, lan la def? Moom waxul leen ñu ñëw def booloo de, waxuñu loolu, moom waxul loolu moom yenent bi. Même bi mu ñàkk wax loolu, bi ñu gisee muy julli ñu ñëw pour bugg topp ci moom, bàyyiwul ñu def ko de, déedéet, day dem moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu julli moom kese. Loolu la def moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo nekkoon, lan moo nekk sunna? Lu tax lan la nit ñi di wax lii mooy sunna? Du li yenent bi digal. Lan la yenent bi digal? Yenent bi dafa digal fa sallu ayyuha nnaas fi buyutikum, ayyuha nnaas fi buyutikum, yéen jullit ñi, yéen nit ñi, julli leen ci seeni nekk. Lii la yenent bi digal. Yenent bi digle boobu mooy tere na ñu def ko comme ni ñu koy defee, mooy ñu def ko ci masajid comme ni ñu koy defee. Gannaaw bi yenent bi defee loolu, mooy bi mu yëgee ñu ngi bëgg topp ci moom, mu dem julli moom kese. Qaal, moom Anas mu ne qulna lahu xiina asbaxna, gannaaw bi suba ñëwee rek ñu ñëw wax ko ne, ñu ne ko afatinta lana layla, yaani afatinta lana layla, xanaa démb da nga ñu yëgoon bi ñu ñëwoon di bëgg a topp ci yow, da nga ko yëg. Qaal, moom Anas nee na fa qaala, moom yenent bi ne naam, axakay yëg naa ko. Zaaka alladi xamalani ala alladi sanatu, li ma yëg loolu moo tax ma def li ma def. Li ma yëg bi ngeen ñëwoon pour bëgg a topp ci man moo tax ma dem jullee man kese. Bi ma ko yëgee rek dem leen bàyyi foofu ma dem julli man kese. Kon nii la yenent bi daa woon def, moom mooy qiyaamil layl. Lii la yenent bi daa woon def, moom day julli moom kese, loolu la tànn. Day digal nit ñi aussi nañu julli ñoom kese, day digal nit ñi nañu julli ci seenu nekk. Digulul kenn mu ñëw ci jàkka ji di julli foofu, digulul kenn nañu booloo ñu def benn, ñu jël benn mu nekk imaam di leen julli. Loolu yenent bi digulu ko, yenent bi waxul ñu def ko. Loolu Umar moo ko digal, Umar ibn al-Khattab moo ko wax ñu def ko. Moom leeral na loolu, raayam la, raayam moo nekk noonu, moo tax mu wax ko. Bi mu waxee loolu ba pare, moom Umar ibn al-Khattab moom moo waxal boppam lii bidaa la. Kon kenn waxul lii bidaa la, Umar moo ko wax. Li tax ma wax ko, dafa xam lii bidaa la, moo tax ma wax ko. Kon ñëw di wax li ngay wax ni yow da ngay def comme d'habitude, da ngay wax di wax lu dul dëgg rek, loolu ngay def aussi. Gannaaw bi ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal nit ñi nañu julli qiyaamil layli, nañu ko def ci seenu nekk. Gannaaw bi ñu gisee loolu, gannaaw bi ñu gisee Umar ibn al-Khattab moo digal nit ñi nañu ko def ci jàkka ji, ñu jël benn mu nekk imam. Lii Umar moo ko digal. Amma yonent bi digalul loolu, bal moom di ko tere, daa woon na ko tere, daa woon na ko bañ moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu léegi dañuy ñëw ci chia yi, même benn riwaaya day doy wala ñaar, ñu indi yooyu rek. Ñoom lan la ñuy wax ci lii? Est-ce que li kii wax mooy tuure li mu wax mooy ñoom wala aima yi dañuy digal Nañu def salaatu tarawih, est-ce que loolu am na? Même loolu amul sax ni loolu même riwaaye mu indi, képp ko bàyyi xel rek su xoolee riwaaye yooyu dafa xam ne kii dafa xamul rek. Même riwaaye yooyu nekkul di wax loolu, nekkul di wax lu jëm ci salaatu tarawih. Waaye riwaaye nee ne yéen indi nii, balaa may ñëw ci riwaaye chia, damay indi benn riwaaye sunni la, moom aussi day indi shahada lan la itra yi wax ci salaatu tarawih. Su ñu demee ci Naylul Awtaar bu Shawkaani, juzu 3 safha 60, su ñu newee foofu, moom Shawkaani moom mooy wax, mu ne wa baalaga at-Taxaawi, mu ne at-Taxaawi moom ëppal na, ki ñuy wax Taxaawi moom de ëppal na, moom ëppal na. Fa qaal, moom Taxaawi mu ne inna salaata tarawih fi ljamaa waajibatun ala alkifaya. Mu ne def salaatu tarawih, def ko ci jamaa, def ko boolo, loolu de waajib la, même bu dee waajib alal kifaaya, muy waajibu kifaaya. Mu ne su ñenn ñi taxaw na, day ñeneen ñi duñu am bakkaat même bu su dee suñu taxawul. Mu ne Taxaawi wax na lii, mais dafa ëppal, moo tax mu wax lii. Shawkaani moo ko waxee ni. Bi mu waxee lii ba pare, mu ne wa qaala Malik, imam Malik moom dafa wax ne wa Abu Yusuf ak Abu Yusuf wa baadu Shafiiya ak ñenn ci Shafiiya wa gayrihim ko wanaa ak ñu dul ñoom, ñoom dafa wax ne al afdalu farada, yani li gën ku nekk julli boppam, loolu moo gan ci qiyaamil layl, ñu def ko fil bayt, ñu def ko ci néeg, aywa, ñu def ko ci néeg, ñu bañ koo def, yani ñu bañ koo def fil jamaa. Lu tax loolu moo gan? Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li yenent bi waxoon moom sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi dafa waxoon ne afdalu salaati, yani li gën ci jullit ñi ñépp, salaatul mar'i fi baytihi, li jullit ñi jullu, li nit ki julli ci néegam, illa al maktuba, lu dul julli juróom yi. Bi mu waxee lii ba pare, mu ne muttafaqun alayhi, moom Shawkaani. Bi mu waxee lii ba pare, lan la ci toftal moom Shawkaani? Mu ne wa qaalat al itara, wa qaalat al itara, itaratu nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy ahlal bayt, ñoom dañuy wax ne, ñu ne an nastajmia fiha bidaa, def jamaa ci salaatu, yaani ci qiyaami leyli, loolu de bidaa la. Itra lii la ñuy wax, itratu rasul lii la ñuy wax. Kan moo wax li? Chia moo wax li wala sunni moo wax li? Lii Sawkaani moo ko wax ci Naylul Awtaar la ko wax. Ñan ñooy itra? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidul itra, toftal ci imam Ali alayhi salaam, Fatima Zahra al Batula alayhi salaam, imam al Hasan, imam al Husayn ak seeni doom, ñii ñooy itra. Kon lii la itra yi wax, dañuy wax lañ la ñuy wax an tajmia fiha bidaa, def jamaa ci qiyaami leeli, loolu de bidaa la. Ñan ñoo ko wax? Itra yi ñoo ko wax. Kan moo ko wax? Shawkaani, ci ahlu sunna la bokk. Balaa may ñëw ci riwaayaat yi, ñëw ci chia li jëm ci salaatu tarawih. Gannaaw bi ñu gisee même Shawkaani, koo xam ne ci ahlu sunna la bokk, bi mu waxee ci li jëm ci salaatu tarawih, bi mu ñëwee dafa wax ne wa qaalat al itra inna tajmia fiha bidaa. Mu ne itra yi dañoo wax ne def salaatu tarawih, yaani salaatul qiyaami leyli boobu def ko ci jamaa, loolu de bidaa la. Mu ne itra yi lii la ñuy wax. Kan moo wax loolu? Shawkaani. Ndax kii ci chia yi la bokk? Déedéet, kii kay ci ahlu sunna la bokk. Ñan ñooy itra? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidul itra. Nga gis imaamu Ali mu ngi foofu, ci itra la bokk, Fatima Zahra al Batula alayha salaam, imam al Hasan, imam al Husayn ak seeni doom, ñii ñooy itra. Lii ñii lan la ñuy wax? Ñoom dañuy wax ne inna tajmia fiha bidaa, def jamaa, def booloo ci sala ci qiyaami leyli, loolu de bidaa la. Lii la chia yi wax, lii la chia yi wax. Kon gannaaw loolu ñu ñëw léegi ci même bu dee benn riwaay wala ñaar ci kutubu chia pour nu gën a xam rek. Suñu demee ci wasailu chia bu Xurul Amili, Suñu gisee moom bi mu inde sanad bi ba mu jot ana Ammar ana abi Abdillahi alayhi salaam qaal, moom Ammar mu ne saaltuhu an salaati fi ramadan fi lmasajid, man de laajoon naa ko moom abi Abdillahi alayhi salaam an salaati fi ramadani fi lmasajid, muy julli ci weeru koor def ko ci masajid, def ko ci jàkk yi. Mu ne fa qaal, moom abi Abdillahi mu ngi may tontu mu ne ma lamma qadima amir almuminin alayhi salaam alkuufa, bi imam amir almuminin alayhi salaam bi mu ñëwee ca Kuufa, amara alxasan buna Ali an yunaadi fi nnaas, mu digal imam Xasan alayhi salaam bi nawoo nit ñi, mu ne leen la salaata fi sahri ramadana fi lmasajidi jamaa, mu ne leen na ngeen xam ne def julli weeru koor mooy qiyaami leeli, def ko ci jamaa yi, mooy def ko ci masajid, ñu def ko mbooloo, loolu de amul. Mu ne fa naada fi nnaasi alxasan bun Ali bima amarahu bihi amir almuminin, imam Xasan mu nekk di woo nit ñi ci li ko digal amir almuminin imam Ali alayhi salaam. Mu ne fa lamma samia annaasa maqaalat alxasan, bi nit ñi déggee li Xasan di wax, moom Xasan bun Ali alayhi salaam, mu ne saaxu, nit ñi nekk di yuuxoo di wax ne waa Umara, waa Umara, di wax ne waa Umara, waa Umara, ndax loolu xam nañu sunna Umar la, loolu lañu bëgg a wax. Mu ne fa lamma raja alxasan ila amir almuminin alayhi salaam, bi imam Xasan delloo ci imam Ali, fa qaala lahu imam Ali ne ko ma haada sawti, yuuxoo yi ma dégg nii loolu mooy lan, lii lan la? Qaal ya amir almuminin alayhi salaam, imam alxasan tonto ko nee ko ya amir almuminin annaas yasiihuun, nit ñi na nekk di yuuxoo di wax ne waa Umara, waa Umara. Fa qaala amir almuminin alayhi salaam qul lahum sallu, imam Ali wax ko, wax leen nañu julli. Kon riwaaya bi lii la wax. Riwaaya beneen riwaaya bi ci topp boobu aussi, wa anhu an abihi an Hamad bun Isa an Ibrahima bun Simaan an Ibrahima bun Simaan an Sulaym bun Qays al-Hilaali qaal, moom Sulaym mu ne xataba amir almuminin alayhi salaam, imam Ali alayhi salaam nekkoon na di def xutba, fa hamida Allaha wa asna alayhi summa salla ala annabi, gannaaw bi mu sant Yàlla mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, summa qaal, moom imam Ali mu ne inni yaani inna axwaf ma axaafu alaykum xiltaan, man de li ma gën a tiit ci yéen ñaari mbir la. Ñaari mbir yooyu mooy topp seeni hawa, mooy topp seeni bakkan, wa tuulul amal. Tuulul amal li ñu koy firee ci wolof mooy nit koo xam ne dafa mel ni moom xalaatul dee sax, mooy di nekk rek di def projet, di mel ni moom du dee. Xam xawma sax ni muy firee direct, ni mu lan mooy firinam direct ci wolof, waaye lii mooy maanaa bi, mooy nit koo xam ne day nekk ci àdduna mel ni du dee, mais loolu mooy tulul amal. Mu ne ñaari mbir yii laa gën a ragal, laa gën a tiit ci nit ñi. Mu ne ila an qaal, ba mu wax moom imaam Ali, qad amaltul wala yaani qad amilatil wulaat, mu ne wulaat qabli, qad amilatil wulaatu qabli, ñi ma njëkkoon nekk fii di jiite nit ñi, ñoom de def nañu amalan xalafu fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu ñoom de def nañu jëf joo xam ne dañu wuute yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu koy def xaalaf, dañu wuute yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mutaamidina li xilaafihi, fasiqina li ahdihi, mugayyirina li sunnatihi, te ñoom ñoo ko tey, dañu xam yenent bi lii la digal, ñu ñëw def leneen lu yenent bi digalul, xam nañu koy ñoom ñoo ko tey, ñoom de def nañu loolu, def nañu wuute yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, def nañu taxayyur sunnati yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy wëlbatiku na sunnati yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag walaw xamilat nnaasi ala tarkiha, walaw xamiltu nnaasa ala tarkiha, man de su ma bëggoon forcé nit ñi pour nu bàyyi li mooy salaatu boobu bi boo xam ne Umar moo leen ko sosal, su ma bëggoon forcé nit ñi pour ñu bàyyi ko, mu te la tafarraqa anni jundi hatta abqa wahdi, ñi ma àndandoo, samay àndandoor ñii ñoom ñépp dañuy dem ñu bàyyi ma ba ma des man kenn, aw qalili min shiati, wala man ak ñu tuuti ci samay chia. Mu continuer di wax ila an qaala wallahi, mu continuer di wax moom imam Ali ba mu wax ne man de digal naa nit ñi an laa yajtamiu fi sahri ramadana illa fi farida, digal naa nit ñi bu ñu booloo Lii la imaam Ali digal, bu ñu booloo ci weeru koor lu dul julli juróom yi, lu dul julli juróom yi, julli ñi dees ñépp kenn ku nekk na julli boppam, bu ñu booloo. Lii laa digal man imaam Ali alayhi salaam. Lii la imaam Ali wax. Mu ne xamal naa leen aussi ijtimaahum fi nawaafili bidaa, te xamal naa leen li ñuy def nii muy boo def mbooloo ñu def salaatu tarawih, lii xamal naa leen lii bidaa la. Lii yëpp imaam Ali def na ko, tere na nit ñi bu ñu ko def, mu xamal leen li ngeen def nii bidaa la. Lii yëpp imaam Ali def na ko. Mu ne fatanaada baadu ahli ashkari, ñi nekkoon ci samay yaani ñi àndandoor ak man, mimman yuqaatilu ma'i, ñi nekkoon ak man di xeexandoo ak man, ñoom ñi taxaw di wax ne di woo yaa ahlal islam guyyirat sunnata Umar, ñi wax ne hee mbokkul islam, na ngeen xam ni sunna Umar bi nii bugg nañ, dañu ko bugg a dindi, dañu ko bugg a def taxayur, yaani dañu ko bugg a dindi. Mais ñi nekk di yuuxu loolu di wax nit ñi nañu xam sunna Umar bii nii mooy salaatu tarawih, def ko lee sunna boobu de bugg nañ ko dindi. Mu ne nahaana an salaati fi sahri ramadan tatawwuan, ñu ngi bëgg xam, ñu bëgg nii xaj, ñu ngi bëgg a tere ñu pour def salaatu, yaani salaatu tarawih fi ramadan. Bëgg nañu ko def, bëgg nañ, ñu ngi nii, ñu ngi bëgg ñu teree def loolu. Mu ne même ñi nekk ko ci ñi àndandoo, ñi ànd ak moom imam Ali alayhi salaam, même ñooñu ñoo xam ne dañu nekk ak moom di xeexandoo ak moom, même am na ci ñooñu ñi taxaw di wax li, di wax lee, di wax ne am na ku bugg a tere sunna Umar boobu, am na ku leen bugg a tere def salaat boobu. Mais mu ne waqad xiftu an yasuru, yani yanfiru fi nahiyati janibi askari. Mu ne wallahi lii ragal naa sax su ma buggee forcé leen pour ñu bàyyi li, ñoom ñépp dañu dem bàyyi ma man kese. Lii la imaam Ali wax. Lan la wax? Mu ne tere na nit ñi ñu def salaatu tarawih fil jamaa, loolu tere na ko. Mu ne xamal na leen lii li ñuy def salaatu tarawih fil jamaa, xamal na leen lii bidaa la. Lii moo ñëw ci wasailu chia. Léegi nag suñu ñëwee ci kan moo wax salaatu tarawih bidaa la, bidaa boo xam ne Umar ibn al-Khattab moo ko sos. Aywa, ci loolu la ñuy ñëw léegi ñu xam est-ce que loolu chia yi ñoo ko wax comme kii muy Lamine Touré comme li mu wax, est-ce que loolu moo am wala leneen moo am? Dañuy xam ne leneen moo am, du li mu wax moo am. Moom di ko wax, dafa wax li ko neex wallahi. Léegi suñu demee ci téere bi ñuy wax Irsaad Saari fi sarihi Sahihul Buxaari bu Qastalaani, soo ñëwee moom su ñëwee ba fi muy firee hadis bii, mooy hadis bi Omar di digal nañu def salaatu bi, mooy salaatu tarawih fil jamaa, ba fi muy waxee moom Umar ibn al-Khattab ni amatul bidaatu haadihi, moom dafa wax ne sammaha bidaa. Umar ibn al-Khattab tuddee lii bidaa. Li tax mu tuddee ko bidaa? Li anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ay lam yusanna lahum al ijtimaa laha, yenent bi defalul leen sunna pour ñu def ko ijtimaa, mu def ko ci mboolo. Yenent bi sunnewul loolu, moo tax ñamewul wax ni lii sunna la, moo tax mu wax lii bidaa la, moom Umar ibn al-Khattab. Mu ne wala kaanat fi zamani Siddiq, te lii nekkul woon ci zamanu Abi Bakr. Mu ne wala awwal leyli, te lii nekkul woon dañu koy def ci awwal leyli, mooy ci guddi bi, guddi gi fi muy commencé, mooy comme ni ñu koy defee léegi rek, bu ñu jullee gee ba pare rek ñu toftal lii daawuñu woon ko def de, du nii lañu koy defee ci zamanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala awwal leyli, du loo ci taa boobu, du taa boobu lañu ko doon def. Wala hada al adad, te nekkul woon di def ci lim bii ni, ci lim bii ni nekkul woon di ko def. Lii yépp su booloo moo tax mu wax lii bidaa la, ndax lii yépp amul woon, lii yépp moo ko sos.
Def ko jamaa moo ko def, yenent bi defu ko. Aywa, def ko awwal leyli ci commencement guddi gi moo ko def, yenent bi defu ko. Def ko adat boobu muy 20 raka, loolu moo ko def, yenent bi defu ko wax. Kon kan moo wax Umar ibn al-Khattab moo def bidaa bi? Chia yi ñoo ko wax wala jullit ñi ñoo ko wax? Kii kan la? Al-Qastalaani ci Irsaad Saari fi sarhi Sahih al-Bukhari, foofu la wax wax ji. Suñu demee ci Musannaf libni Abi Shayba, libni Abi Shayba moom mu ngi wax foofu, moom mu ngi wax foofu bi mu jëlee sanad boobu ba mu indi sanad bi ci Mujahid, an Mujahid qaal, mu ni Mujahid dafa wax ne jaa rajulun ila ibni Umar radiyallahu anhuma, benn nit ñëwoon na ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ni Ibnu Umar usalli xalfa al imama fi Ramadan, mu laaj Ibnu Umar ndax ma julli ginnaaw imam bi ci weeru koor. Qaal Ibnu Umar tonto ko, mu ne ko afata yaani afatun sit, nga nekk ginnaaw imam bi nga noppi, ka annaka himaar, nga mel ni mbaam, nga mel ni mbaam. Am na beneen riwaaye dafay laaj moom Ibnu Umar dafay laaj nit ki est-ce que jànge nga alqur'ana? Kooku ne ko naa am, jàng na alqur'ana kay. Mu doog continuer di wax lii, nga topp ginnaaw imam yii rek nga noppi, nga mel ni mbaam. Bi mu waxee li ba pare mu ne salli fi baytik, moom Ibnu Umar mu ne jullil ci sa néeg, bul topp ci imam yi. Lii kan moo ko wax? Kan moo wax lii? Ibnu Umar moo ko wax, Ibnu Abi Shayba, beneen bi Ibnu Abi Shayba, keneen ki Sanaani. Ibnu Umar mu ngi nii di nuróoloo ñi topp ñi taxaw di topp imam bi, ñoo xam ne mun nañu jàng, mu ne ñoom dañu mel ni mbaam. Moom Ibnu Umar moo ko wax de, ñoom def leen nuróoloo ak mbaam. Lu tax? Ndax ñoom dañu war a dem julli seen bopp, ñu jàng alquran. Ñoom fan lañu war a julli? Nañu dem ci seeni néeg ñu julli foofu, ndax yenent bi loolu la digal. Waaw, bi ñu continuer ba léegi ñu xool ba xam ana ñan ñoo wax li Umar wax ni wala li Umar def ni bidaa la, ana ñan ñoo ko wax? Ana chiya yi ñoo ko wax wala ahlu sunna ci boppam ñoom ñoo ko wax sax, wala jullit ñi ñépp ñoo ko wax? Ndax loolu moo am, ndax Umar ci boppam moo ko njëkk a wax, moo ko njëkk a tuddal, moo ko njëkk a tuddee bidaa. Suñu demee ci Itxaaful xiiratul mahara bi zawaid al masani lil ashara lil Busayri, suñu demee foofu bi muy waxee wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qaal, sahaabi bi ñuy wax Abi Umama mu ne kooku nee na ahdastum qiyaama Ramadan, mu ne yéen dee sos ngeen qiyaama Ramadan, qiyaama Ramadan bi ngeen def ci jàkka bi ngeen di def nii, ni ngeen koy defee lii de yéen a koy sos, yéen a ko sos. Walam yuktaba alaykum, lii de kenn defu ko farat ci yéen. Innama kutiba alaykum alsiyaamu ala alqiyaami ida faaltumuh, li ñu farata, yaani li Yàlla farata def farat ci yéen kay mooy siyaam, waaye deful farata ci yéen qiyaam bi ngeen di def, loolu kay yéen a ko def. Mu continuer mu ne fa inna naasan min bani Israil, amoon na nit ñi bokkoon ci bani Israil, ñoom de ibtada'u bidaatan lam yaktubaha Allahu alayhim, ñoom de sosoon nañu, ñoom it sosoon nañu benn bidaa boo xam ne Yàlla deful farat ci ñoom, ci kaw ñoom, loolu ñoom ñoo ko sosaloon boppam. Ñu ne def ko, dañu koy def ibtaxaw biha ridwanallah, dañ ko def ngir uti li neex Yàlla ci bidaa bi ñuy sos ñoom bani Israil. Mu ne falam yarauha xaqa riayatiha, waaye ñoom defuñu loolu li ñu sosoon, garde wuñu ko, defuñu ko comme ni ñu ko waroon defe. Mu ne fa aabahum allahu bi tarkiha, waaye Yàlla ayibal leen ci bàyyi loolu. Mu ne qaala wa rahbaniyatan ibtadauha, seen ruhbaani yooyu, seen ruhbaani yooyu ñoo xam ne ñoom ñoo ko sosal seeni bopp.
Mu ne ñu nekkoon di wax ni ñoom duñu sëyi, duñu def la dara, dañu bëgg def nekk nit ñoo xam ne duñu def loolu yëpp. Loolu ñoom ñoo ko sosal bopp seeni bopp, waaye du Yàlla moo leen ko digal. Mu continué mu ne ila axiri al aya. Bi mu waxee lii ba pare mu ne rawaahu Ahmad bun Mania wa rijaluhu thiqaat. Lii Ahmad bun Mania moo ko wax, te rijaalam rijaal athiqaat la. Lan la wax fi? Mu ne ahdathtum qiyaamu ramadan, yéen dee sos ngeen qiyaamu ramadan yi ngeen di def. Kan moo ko wax? Abi Umama. Lii fan la ñëw? Itxaafil xiyara almahara, xiyarat almahara bi zawaid almasanid al ashara. Lii ñan ñoo ko sos? Dañu koy sos. Kan moo ko wax? Ñii ñoo ko wax. Soo demee ci tafsiru Tabari, da ngay fekk riwaaya bi foofu aussi. Même foofu day dem ba ci ki ñuy wax Zakaria ibn Abi Maryam. Kooku mooy wax ne sami'tu Aba Umama albahili yaqul inna Allaha kataba alaykum siyaamu ramadan ay walam yaktub alaykum qiyaamu. Yàlla de li mu farataal ci yéen mooy ngeen woor weeru koor, waaye farataal wul ci yéen ngeen def qiyaam yi ngeen di def, mooy salaatu tarawih yi ngeen di def comme farilla. Mu continué wa innama al qiyaam, qiyaam bi ngeen di def nii de shay'un ibtada'tumuhu, lii de lenn loo xam ne yéena ko sos, lii yéena ko sos. Tafsiru Tabari soo demee fi muy tafsiré wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim, da ngay fekk foofu riwaaya bii nii. Suñu demee ci taarixul islam bu Zahabi, ñu xool ndax lii li Umar def bidaa la, muhdas la, ñan ñoo ko wax. Suñu demee foofu ci juzu 14 safha 339, fi muy waxee wa qad qaala Umar radiallahu anhu fi qiyaami ramadan ni'matul bidaatu haadihi. Umar de wax na ci qiyaami ramadan mu ne ni'matul bidaatu haadihi, bidaa bi mu def mu ne ak bidaa bi moo rafet. Mu ne yaani lan moo tax Umar di wax loolu? Mu ne li tax mu wax loolu annaha muhdathatun lam takun. Li tax mu wax loolu lii muhdasa la, li ñu sos la, lii nekkul woon, amul woon, lii li ñu sos la, moo tax mu wax ni'matul bidaatu haadihi. Mu continué nag mu ne wa ida kaanat wala wa iz kaanat fa laysa fiha raddun lima mada rawahu lbayhaqi. Ay suñu demee Bayhaqi fi manaqibi Shafii dañuy fekk foofu loolu. Même moom loolu lay waxee foofu, mu ne annaha muhdathatun lam takun. Gannaaw bi mu jëlee ci imaamu Shafii radiallahu anhu, boo kooku mu ngi wax ne al muhdathat min al umuri yani darbaani, ahaduhuma mimma uhdisa mimma yuxaalifu kitaban aw sunnatan aw atharan aw ijmaan fa hadihi albidatu dalala, والثاني ما أحدث من الخير لا خلاف فيه لواحد من هذا. Mu ne wa hadihi muhdathatun ay gayru mazmuma. Mu ñëw nag mu indi fan la fekk loolu, mu ne wa qad qaala Umar radiallahu anhu fi qiyaami sahru ramadan ni'matul bid'atu hadihi yaani annaha muhdathatun lam takun, lii bidaa la, nekkul woon lu am. Mu tekki nag wa ida kaanat laysa fiha raddun lima mada. Suñu continuer ba léegi ci bidaa boobu ci masalik fi sarhi, suñu demee ci masalik fi sarhi Muwatta al imaamu Malikin bi Abdullah yaani Ibnul Arabi, mooy Abi Bakr ibn Muhammad Abdullahi Ibnul Arabi, fi muy waxee ci masala althalitha mu ne qawluhu ani Umar, mu ne fi mu wax ani Umar, moom Umar fi mu wax ni'matul bidaatu haadihi, fi mu waxee ni'matul bidaatu haadihi tasrihun minhu, lii kay moom dafa wax ba mu leer nañ, dafa wax moom Umar lu leer nañ annahu awwala man jamaa annaas, dafa wax lu leer nañ moom moo njëkk a def lii. Mooy lan? Mooy awwala man jamaa annaas fi qiyaami ramadan ala imamin wahidin, moom moo njëkk a def ñu boole nit ñi ñu defal leen benn imaam bi qasdi salaati bihim, pour imam boobu mu ne leen julli ñoom nit ñi. Lii Umar moo ko njëkk a def, kenn njëkkoo ko def loolu.
Mu ne wa rattaba dalika fi lmasajid li anna al bidaa, mu ne loolu nag mu continuer di nekk ci masajid, li anna al bidaa hiya, muy ay bidaa, bidaa mooy mabtadaahu l insan, li nit kii di sos, li nit kii sos, te walam yusbiqa ilayhi, te kenn jiitu ko ci loolu, walam yuqaddimuhu ahadun ila dalika, kenn jiitu ko def loolu, loolu la ñuy wax bidaa. Loolu la Umar def lii. Mu ne wa haada bayin, lii nag dafa leeral ne, dafa wone fi sixati alqawli bir ra'yi, li Umar def nii, lii mu bugg istidlaaloo ci li Umar def, mu ne lii wone nañu ndeke, wone nañu ndeki yoo ndeke nit ki mun na wax ci ra'yu am wala mu def al ijtihaada ci diine, loolu mu nekk lu wer, ndax lii lu Umar def, lii Umar moo ko sos. Lii nag wone nañu ndax ndeke yoo ndeke nit mu mun na wax ci ra'yu am, mooy ci gisiinam, mu wax li mu gis ci diine ji wala mu def ijtihaada, ndeke lii wer na ndax li Umar def lii. Aywa, suñu continuer ba léegi, suñu demee ci fatawa al fiqhiyati al kubra Ibnu Hajar al, yaani al Haythami, Ibnu Hajar al Makki al Haythami, suñu demee foofu fi muy waxee wa an Umar radiallahu anhu ni'matul bidaa ayit tarawih, mu ne Umar ibn al-Khattab fi muy waxee ni'matul bidaa, bidaa boobu mooy la at tarawih, mu ne fa huwa sarihun, lii kay dafa leer nañ fi hudusiha baadahu, lii dafa leer nañ, lii nii dañu koy sos baadahu ginaawam moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lii leer na nañ nañ dañu koy sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu nekk bidaa, moo tax mu nekk bidaa. Mu ne wa bihi sarraha Shafii radiallahu anhu, ci loolu nag la imaamu Shafii leeral ne, aywa, loolu la imaamu Shafii leeral muy lii bidaa la. Mu ne nag même bu dee moom imaamu Shafii wax na ne lii bidaa la, saxal na ko, saxal na lii bidaa la ba pare, waaye toftal na ci lakinnaha bidaatun xasana, waaye bi mu nangee lii li Umar def bidaa la, dafa ciy toftal waaye bidaa bii bidaa xasana la, waaye bidaa la. Kon léegi kan moo wax jëf Umar ji nii bidaa la? Kan moo ko wax? Lii julli ñi ñépp ñoo ko wax, Umar ci boppam moo ko njëkk a wax, ndax loolu moo am, lii bidaa la. Yonent bi defu ko, yonent bi dégluwul ñu def ko, li yonent bi digal ñu def ko, wallahi ñëpp xam nañ ko, wallahi ñëpp gis nañ ko. Yonent bi kay dafa digal nit ñi, mu ne leen fa sallu ayyuha nnaas fi buyutikum, na ngeen julli yéen nit ñi, na ngeen julli ci seenu nekk. Lii waxu yonent bi, lii du caaxaan, lii waxu yonent bi la, lii la yonent bi wax, fa sallu ayyuha nnaas fi buyutikum, lii la yonent bi digal nit ñi, nañu julli ci seenu nekk. Lii mooy sunna. Kon li Umar ibn al-Khattab def lii, lii bidaa la, même Umar ci boppam moo ko wax, moo wax lii bidaa la, moo ko njëkk a wax. Soo demee ci téere jullit ñi ñépp dañuy wax loolu, dañuy wax lii bidaa la, bidaa bi Umar ibn al-Khattab moo ko sos, moo waxal boppam lii bidaa la. Même ñi bëggoon wax ne lii bidaa bi bidaa lugawi la, loolu sax moo gën a grave, ndax bidaa lugawi am min bidaatu shara, bidaa lugawi moo gën a yaatu sax ci bidaa shar'i, te lii ci sharia la bokk, ndax lii ci ibadaat la bokk. Bidaa luga mooy nit def loo xam ne kenn jiitu ko ci loolu, li nit def li kenn mësul def nga ñëw def ko, loolu la ñuy wax bidaa, yaani ci luga, li kenn mësul def yow nga ñëw def ko. Suñu waxee li Umar def lii bidaa lugawi la, mooy kenn mësu ko def, moom moo ko def. Aywa, suñu waxee loolu ba pare, lii ci yaani ci diine la bokk, lii ci sharia la bokk, ci diine la bokk. Kon nag audio yi bari nañu, wallahi bëggoon nañu bañ a guddal, waaye pour bëgg leeral rek moo tax audio yi bari comme ça.
Waaye dañuy ñëw, ñu ngi nuyoo nit ñi ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen baal ak di leen baalu ak, di ñaan Yàlla mu boole ñu ñëpp, mu baal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.